Mbokk yi, seen label GCB dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, di gërëm Baye Assane Mesere. Ngeen déglu bu baax a baax waxtaanu tey wi. Daanaka ku di kilifa ci Sénégal rek, xaj yi bon yi saaga nañ leen. Ñu dikk àndaat ak yéen ci doomeraam yi nga xam ni dañoo dëkke di wax wax ju ñaaw ak wax ju bon suñu kilifa yi. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nag dootuñu leen may dara. Bu doon dañuy wax ci xam-xam, ñu boole leen ak ay xale yu ndaw ñu tontu leen. Waaye comme dañoo jóg di wax wax ju bon ak di saaga, ni ñu ko waxee lañ leen koy tontoo. Dina ma jaaxal lool nag ñi nga xam ni dañuy wax li ñuy tudd dafa ñàkk teggin. Waaye yow maa ngi lay dellu di la laaj, yow ñii lii ñuy wax nan nga ko mën a tuddee di saaga kilifa goo xam ni ay millions millions doomu aadama ñoo koy déglu di ko bàyyi xel. Seen label GCB di gërëm waa groupe Alxaqu Saabitun ci lëkkaloo geeg bàyyi xel gi ak information yi. Jërëjëf sëñ Xaadim, sëñ Seexuna, Seex Baay Ñas defal na leen ab gëstu bu yaatu ci lu tax ak lu waral xale yi di saaga. Ndeke yoo seen kilifa di seen sëriñ moo njëkke saaga yi, njëkke wax ju ñaaw ju bon ji ñu koy wax Ahmad Lo goloo ko tane di seen njiit, moo njëkke wax ju bon ju ñaaw ji. Dinañ leen indil ay waxam. Waaye Ahmed Lo, li waral waxtaan yi yépp nag dañuy alerter ak di ko yëgal gouvernement pour mu jël ci ay matuwaay ci ni ñu jëlee woon ay matuwaay ci Assane Diouf bi ñu nee fi dafay def lu ñàkk teggin, ñu jël ko ci ay matuwaay. Ñu déglu seen njiit di golo di kaña gu mag gi Ahmad Lo, ñu déglu ko Ahmed Lo.
Nun dey li nga xam ne ahlu tasawuf bind nañ, duñu wax ne yër nañ lépp, waaye nag yër nañ ca lu bare bare bare.
D'accord, bi nga ko dalee yër ba tey nag.
Bañ ca dalee yër ba tey it nag, njaaxum gu ne wax dëgg Yàlla dégg nañ ko.
Bu nekk wax nañ ko. Waaw, lu ci mel ni lan?
Dégg nañ ñuy wax naan lu ma neex mu nekk, lu ma ne nekkal mu nekk.
Ahmad Lo, yow ana xam-xam bi nga jàngi woon? Nit lu mu ne nekkal mu nekk, lu terre à terre loolu ngay wax. Xanaa du yow yaa jàngi woon ad'uuni astajib lakum? Ki Yàlla wax loolu sëñ te taxaw ni Yàlla bu ma ne ko defal mu def, te Yàlla moo ne ko ñaan ma ma may la. Yow jëruloo sax waxal. Ñépp Sëriñ Fàllu Mbàkke lañ ko xamee woon, te liggéeyal na boroomam nag. Lu tax mu ni Yàlla defal mu def? Yow jëruloo sax waxal, yaa ngi mel ni jàngaloo alxuraan. Kaña gu bon gi ak lan nga déggaat noonu Ahmad Lo?
Dégg nañ fi ci gannaaw ku wax ne su Yàlla nekkoon nee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nee, diw sangam nekk nee, dama fay romb Yàlla, romb fa yonent ba, dem ca diw koo xam ne kilifa la ca fa mu féete, kenn waxu ca dara.
Ahmad Lo, yow yaay nit ku bon, yaay xaj bu bon. Wax jooju neex naa tontu lool te neex a xam. Wax jooju Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des Mourides, moo wax wax jooju. Ndax dangaa bëgg a génne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Seexul Xaddim? Ndax dangaa bëgg a génne Yàlla ci Seexul Xaddim, Xadim Rasul? Fa Sëriñ Tuubaa nekkoon Yàllaa fa nekk, fa mu nekkoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo fa nekkoon. Da nga amul yar, amoo teggin. Boo yar woon nangoo dem ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu tekki la wax jooju. Waaye yéen jëru leen a tontu ci xam-xam, nañu ñu bàyyeeg yéen rek. Bu ci benn boroom xam-xam waxati, lépp lu ngeen waxati rek daañu koy indi wan askan wi yépp ni ay fenkat ngeen.
Jeneen waay feeñ yoo xam ne ci kuréel bii ngóor si bokk.
Doy na sax Ahmad Lo, man dama rus sax ci nit koo xam ni dañu wax ni da nga jiite ay boroomi xam-xam, yaay seen sëriñ, ngay wax wax ju doye di ji ci Sénégal, di xas ay nit Yàlla yoo xam ni li ñu wax boo demee ci alxuraan fekk ko fa. Ngeen déglu bu baax a baax waxtaanu tey wi. Daanaka ku di kilifa ci Sénégal rek, xaj yi bon yi saaga nañ leen. Bi seen kilifa waxee ba pare, ngeen déglu taalibe yi koy appuyer li ñu wax ni ñun moom lañ doon.
Ñi kéeféer leen tane.
Ah, ay yéeféer lañ doon waatal.
Wallahi billahi wallahi tallahi yéeféer leen. Yéeféer leen gën, tanewu leen, daf leen gën, daf leen gën lu bëri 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 bëri. Loo xam seen naafeq kooku ngay dëkk ak moom, bokk ak moom benn kër, di ko bu wootee nga wuy ju ko, bu ñëwee di takk sa doom nga may ko ko, muy wax waxu domaraam yooyu. Billahi azim, dañuy dund ba dee, dinañ am mbooloo mais duñu am benn daraja.
Waa mbokk mi, yow xanaa mbooloo mi Yàlla jox suñu kilifa yi da nga koo fàtte? Ñoom am nañu mbooloo de.
Mbooloo nag moom dinañ ko am, parce que kuy toog sa kër di njabar di wootal moom di nga am mbooloo. Cheikh Béthio bu ñuy kaasal bi nii, xam nga tax Cheikh Béthio ñu singili ko takkal ko pot?
Ah, lu tax?
C'est parce que dafa waxoon moom mooy sëñ bi. Ñoom pour ñoom sëñ bi amul dendandoo, moom nit warul dendandoo moom. Loolu moo tax ñu indil ko problème.
Ah, loolu moo tax Cheikh Béthio ñu indil ko problème. Waaye yow nag saytaane nga, waa ba jiba nga. Bëgg naa nga wax ma nag yoonu murit kan moo fi indil Cheikh Béthio problème? Doomaraam. Ngeen dégg li muy wax sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi toogal Seexul Xaddim tey. Ba léegi pareeguñ ci sëñ Muntaxa Mbàkke.
Mais gis nañ fi paa bu bon boobu noonu taxaw fii di wax bu Yàlla taxaw yonent taxaw ma dem si sëñ bi bàyyi Yàlla ak yonentam. Kookoo gën xaraam ñëpp, moo gën doon yéeféer ñëpp. Et pourtant mi ngi ba léegi ñu ngi koy jox parole, mu ngi wax, ñu koy wax allahu akbar, di ko màggal. Te ñu ay naafeq lañ quoi.
Kenn ci doomaraam yaa ngi noonu di xaj bu bon, di golo, di kaña. Ngeen bàyyiwaat xel keneen kii moom jaaroon na fi démb, am na lu mu wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Gouvernement Sénégal ñi ngi leen di bàyyiloo xel ba léegi ak sa ministre de l'intérieur, ngeen wax ci lii balaa ëpp loxo.
Mu doonoon nit ki nga xam ne daal macha Allah si ay njombe rek la dëggoon. Yàlla na ko Yàlla soppi si diggante gi, soppi bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, mu doon xalif dëgg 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 dëgg. Njuumte yu mu defit si passé yu fan yii weesu rek yàggul, Yàlla na ko borom bi tuubloo mu bañ si jaaraat. Bu toppee dënn googu noonu mu doon demee, tànk yooyu mu taxawee woon, bu ko toppee, yaakaar naa yoonu tarixa googu dina doon yoon gu gën a garaaw si àdduna.
Yoonu shirk.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu pare ci sëñ Muntaxa Mbàkke, dañu attaqué keneen koo xam ni moo fi doon wax naan nit wërta mokkal benn xadis ak ñaari aaya di weddi mufti alayhi. Dégg leen, beneen doomi xaraama ngi nii.
Mais kii xabru bi la yaakaar ne fi mu ne nii Cheikh Tidiane mii faatu fii, ñu jël ko rokkos ko ci suuf si. Kii fi mu ne nii moom la yaakaar ne ndax moom moo ko war a may li muy wër nii mu ne.
Waaw, da nga bëgg a weddi tawasul. Li may wax ti ngi nii, yéen jàngu leen, jongu leen, ki leen jiite xamul tus. Lan nga bëgg a wax ci kii?
Daa waroon a indiwaale pakk ak pikk ak peel kay xanaa, wala boog sax mu wut ak ndëraan toj miir bi sax boog dem ba jàkkaarloog moom.
Mbokk yi, kooku kenn la ci taalibe Ahmad Lo te moo leen formé. Lépp lu ñu wax rek moo leen ko wax loo, te ñu ngi fii ci Sénégal. Gouvernement Sénégal bàyyi leen ñuy continuer di wax ci suñ kilifa yi. Déggal kii li muy wax de ci kilifa yi.
Kii nga tudd fii ak ñeneen ñi nga tuddut, ñi nga xam ne ni dañoo def sos yoon yi mel ni ñoom ak ñi ci jaar, li ñu yàq ci diine ji, golo yi yàquñu ko ci àll bi.
Doomaraam bu mag bi, kooku kenn la ci taalibe Ahmad Lo yi. Dégg ngeen li mu wax ci Ahmed Tidiane Sy. Pareeguñu ba léegi de, dem nañ ci kilifa gu mag gi ba léegi ci taalibe Ahmad Lo yi, kaña gu mag gi, golo gu mag gi. Kii moom nee na lim ñuy wax dañuy yóbbu ci benn téere bu koy leeral, te téere yi yépp nag ñoom ñoo ko fabriqué bind ko. Ban téere la?
Waaw, soo demee si téere bii nii, téere bi nga xam ne moom ngeen gis ni Ilaamil Muslimin bima fi kalaami Tijaani min alkadibi zahiri wal kufri al mubin.
Ginnaaw bi nga ñu waxee lii, lan nga ñu bëgg a wax?
Ahmadu Siddiq al Xumaari dafa ne: wa baadu fa Ahmadu Tijaani laysa indana maadudan min al muslimin.
Ma ni nga bàyyi sa leem-leemal bi te wax ma li nga ma bëgg a wax.
Nee na Ahmad Tijaani kenn tud kontewu ko si julli ñi.
Dégguma la de, nga ni lan?
Nee na Ahmad Tijaani kenn tud kontewu ko si julli ñi.
Doomaraam.
Bal huwa akbaru dajjalin, mooy dajjaalu bu mag, arafatuhul ummatul muhammadiya. Nee na ummatu Muhammad, kooku mooy dajjal bu mag bi nga xam ne ummatu Muhammad xamen nañu, mooy réerkati sànkukati bu mag. Nee na bokk na kàccoor bu gën a mag Yàlla dafa nattoo waa Maroc ci jamono jooju noonu. Lii lenn la loo xam ne waa Maghrib ñoom ñoo ko wax si Ahmad si Tidiane, ñoom ñoo ko gën a xam. Kuy xam nit waa dëkkam ñoo ko gën a xam. Lii lenn la loo xam ne ñu wax ko Ahmad Tidiane bi nga xam ne ñii moom la ñu jàpp ne mooy seen wali, mooy seen sëriñ, mooy seen wasila. Loolu musiba la. Koo xam ne waxu yii nii la ñu ko wax, te ki ko wax mooy moom ak ñoom ñoo bokk benn dëkk. Loolu xam nga loolu dafa doy waar.
Mbokk yi, lii daal ak ñàkk xam-xam mënu koo weesu. Comme nag ñoom génne nañ téere yi ñu doon wax, di falsifier ay téere, di wax ay waxu bandi, di sos ak di fabriquer, lépp loo leen dégg rek na leen neex. Te état bi nag ñi ngi koy interpellé mu jóg wax ci ñii balaa peuple bee jóg. Ku tal ni si Ahmad Tidiane Chérif nga wax ko wax ju toll nii ba pare di continuer di dund ci Sénégal, dara fekku la ci. Pareegul de, dégg leen ko li muy waxaat. Doomaraam yi ngeen doon, yéen ak seen njiit Ahmad Lo. Déggaatal beneen doomaraam di taalibeb Ahmad Lo, dégg leen ko.
Yéefar yi nekkoon Màkka sax d'accord nañ ci. Kon Cheikhu Tidiane yéefar bu bon la. Ñoom Baye Niass, ñoom ñi ñëpp nañ ñu qu'il la ferme et qu'il ne l'ouvre plus jamais. C'est les adorateurs de marabout là, qu'ils aillent en enfer, ces gens-là, je les déteste.
Doomaraam yi ngeen doon. Mbokk yi, yéen a ko dégg noonu. Daanaka condamné nañu ba pare ba dugal ñu sawara. Waaye ndokk bi nga doonul Yàlla, ndokk bi sa baay moomul àjjana, sa ndey moomu ko, sa maam moomu ko, kenn ku taq ci yow léeru ko sax ndax dana dem aljana. Yéen ñépp a commencé xam li ngeen di def. Gis ngeen bennoo gi am ci tariixa yi. Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke commencé woon ko, te Sëriñ Mbay Si Abdu ñëw fas yéene féddali ko lëre googu. Ngeen gis ni nag tariixa yaa ngi bennoo di nekk benn. Loolu di bëgg a dagg seen xol yi, ndax yéen bennoog jullit yi day nëbb seen mbooloo. Waaye li ma leen waxoon rek, mënu leen a fexe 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 ba jële fi tariixa, te balaa yàgg ñépp daañu xam ne ay doomeraam ngeen. Yéen ak seen njiit ak Ahmad Lo, seen groupe WhatsApp yi ngeen ubbi, bu état jógul dinañ leen fa fekk duma leen ba ngeen tëdd. Yéen ak seen njiit ak ña làqu ji bitim réew di saaga. Bu ma kenn waxal lu ma waxul nag, saagawu ma kenn, ñi saaga sama kilifa laa saaga. Képp ko àndul ci lii may def rek, boole naa la ci lii may wax. Na nga yëg ni boole naa la ci lii may wax. Boo dee ñaawlu li may wax, na nga seetaat ñi may waxal li ñuy wax, nga doog a wax. Doomaraam. Seen label GCB di gërëm waa groupe Alxaqu Saabitun ci lëkkaloo geeg bàyyi xel gi ak information yi. Jërëjëf sëñ Xaadim, sëñ Seexuna, Seex Baay Ñas. Seen label GCB nag fii ak doomaraam yee ngi def li ñuy def, bàyyiwuñ ñi ñuy saaga, du masa denc li muy def. Di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.